Lañu war a mën a xaar ci album bi?
Waaw, bari na musicalement, ay thèmes, ah, donc loo xam ne que très sérieusement les mélomanes, xam nga, lu kilifa, donc su ko nit ñi déggee, je pense que dinañ ci gis seen bopp. Donc je pense que Sénégal aussi dañ ko doon xaar moom ci loolu. Et li ci am solo mooy mook équipe am, donc ak waa Subatel yëpp, Matar Diop Subatel ak ay frère am, ñoom Khadim, ñun ñëpp, orchestre bi, ñoom Jules Diop, ñun ñëpp, kenn ku ci nekk def nga li nga war a def. Et li ci des nag mooy jox ko askan wi, ñi nga xam ne ñoom ñoo koy consommer. Donc moom moo tax mu ne day njëkkee par géer ñi. Donc parce que géer ñi, li ñuy def ci lu baax dafa bari. Et moom mu ne première single bi muy njëkk a def, da koy sargalee géer ñi. Géer ñi nag tuddul diw. Géer ñi la wax, géer ñëpp. Yéen ñii sama géer ñi te nekk ci presse bi, xam nga. Donc voilà, waaw, ñëpp ci lañ bokk. Waaw, géer moom, waaw, su defalee géwél rek wàcc na. Donc moo tax moom dafay delloo njukkal géer ñi. Et ñu ngi wax gaa yëpp, le 15 soreetul. Le 15 nag ñu ngi jox ndaje gaa yi déglu, consommer album bi, incha Allah.
Mu mel ni reconnaissant ak kóllëre day feeñ foofu. Booy ànd ak nit mu lay teral ba yàgg nga taxaw ne kii war naa ko delloo njukkal. Moo waral géer ñi.
Waaw, mais bien sûr, xam nga, géer sax mën na ñàkk a bañ a yor sax xaalis. Teral la. Ndax ki nga xam ne que mu ngi bàyyi temps ci une minute nekk ci yow rek, kooku teral na la. Donc man, pour man, je me dis que tout le temps nit ñi dañuy jàppee teral ci xaalis. Teral du ci xaalis rek, dafa bari ay façon. Mën nga bàyyi sa yite, am loo waroon a doxi, nga nekk géer, géwél bi gën la sax riche fop, nga bàyyi sa yite dem dooleel ko. Je pense que loolu rek lu rëy la. Te li am solo ba am solo mooy ñun dañoo war di delloo njukkal géer ñi saa su ne, ndax fu ñu tëgg ñu fekk ñu fa di ñu teral. Et ba pare que su dee junne la sax wala téeméer sax, géer bi ko moom ci biir poosam may la ko, kooku mu ngi lay teral. Et donc je pense que li am solo mooy thème bu am solo la. Ñu ngi koy waaj a jox nag gars yi album bi yëpp. Xam naa lépp mënul génn parce que y a presque plus de 30 et quelques morceaux. Et donc dina ko xaaj, jox ko askan wi, gars yi consommé ko.
Album 15 morceaux lay doon.
Waaw, mën na ko nekk, mën na ko ëpp. Xam nga, man mën naa wax, waaye li nga xam ne moom mooy close baat bi mujj, moom nday yumbi ligi moom moo koy dogal, du dëgg? Et liggéey nañ morceau yu am solo yu bari. Léegi dina tànn moom personnellement wax combien de titres mooy génn. Et incha Allahu rabi, donc pour changer répertoire am, donc teg répertoire bu bees tax tegal ko ay fansam, ay xaritam, ay am di jàmmam. Donc je pense que ñu consommé ko loolu.
Bala ñu laa bàyyi, fi may ñëw, Bakane yàgg ci milieu bi, ay doomam, ay jarbaatam, ay rakkam nekk ci milieu showbiz, toujours baaxoo coow ñu ko ciy dégg. Bu amoon lu mu leen di dénk, lu mu leen di conseil, fi ngeen jaar ba egsi fii yéen, lan lay doon?
Non, baaxoowul coow. Coow mooy peut-être que fans yi mën nañoo, ku ci nekk am nga koo bëgg. Ku ci nekk am nga ñu lay consommer. Donc Papa Diouf mu ngi def benn soirée bu am solo. Très bientôt Méridien présent, Méridien Paris.
Paris, Paris.
Donc sooy xool, donc c'est la première fois loo xam ne mu ngi soog a am un soirée de gala, dîner de gala, table 2000 euros. Donc moom moo ko njëkk a risqué def ko. Donc c'est le 23 décembre. Donc kon je pense que dox, man loolu laa tuddee dox. Dox mooy ngay def dara, nit ñi di consommer loolu, di ko jënd. Donc loolu mu ngi dox. Donc aussi soo doxul, mënoo jógee fu mel ni Dakar dem ba Paris, yow personnellement, di jël ci réewu tubaab yi yu am solo, lu mel ni Méridien de Paris, fi sunu mag, sunu xalifa mujj a joué, muy Youssou Madjiguène. Donc fa la Pape Diouf di defee le 23, maanaam soirée de gala bu am solo, table 2000 euros. C'est parce que mu ngi liggéey. Donc su fekkee ne que 2000 euros du ay caaxaan, am na ñoo xam ne seen salaire motul loolu.
Dëgg la.
Mais et kon bientôt table yi jeex. Et ñu ngi kon kooku mu ngi dox. Donc musique nag du xeex. Ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Il faut kenn ku ci nekk xam na ne que dafa am ñu la bëgg, ñu lay consommer. Et je pense que ñun ñëpp c'est la famille. Ku ne day def rek, keneen ñëw def, keneen ñëw def. Man li may ñaan mooy yàlla na ñëpp doxlee. Waaw, ñëpp doxlee. Ñun ñoo bokk Sénégal. Te liñ naan ñoo bokk ndey bokk baay, bu mu nekk ci écran, na nekk ci xol yi, nekk lu dëggu. Xam nga, pas ñu tiime la nit écran rek nga naan ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Dafay fekk mu sax nekk lu dëggu ci doomu aadama yi. Et je pense que loolu moo am solo. Du tax kenn ku ci ne da ngay jël sa wërsëg. Man je suis un percussionniste.
Barki Dembo Ndiaye, Grand Théâtre laa woote.
Dëgg la.
Macha Allah.
Waaw waaw.
Sant Yàlla bu baax.
Dëgg la.
Ñu jógee fa, c'est la première fois ñu def un événement boo xam ne 3, 4 jours la. 2 semaines. Presque y a presque plus de 20 étrangers yu jógee ci àdduna bi ñëw. Financièrement, ci lekk, ci naan, ci lépp, Yàlla suturaal ñu. Kon mu ngi dox.
Dëgg la, waaw, mi ngi.
Il faut pas que nit ñi di yundu naan ndax dox naam wala doxut. Ku ne yaa ngi xam li nga yor ndax mu ngi dox wala doxoo. Donc c'est ça qui est important.
Ñeneen ñi dañuy suus leen noonu ngeen di suus léegi.
Non, mais jaru ko. Soxna si, non, susle jaru ko.
Ñëpp a ngi suus daal.
En fait, xam nga àdduna. Man du ma tudd keneen. Dama ne xam nga lan moo am solo. Nga def mu dox. Ñaata site internet moo fi nekk?
Bari na.
Kenn ku ci nekk di nga mos, yaa xam nooy mosee nag.
Dëgg la de.
Kenn mënul tere kenn du mos.
Dëgg la de.
Ah, je pense que ce qui est important mooy kenn ku ci nekk da ngay fexe ba li nga yor mu dox. Su doxee rek, donc am Sénégal jëm kanam.
Kon li ngay wax mooy des fois yenn wax yi ak coow li jaru ko.
Non, mais du ñàkk. Du ñàkk.
Liggéeyal mu
Xam nga loolu du ñàkk. Ki nga gis ne ni que moom personnellement yaa ngi koy coowal, yaa ngi koy waxal. Moom am na kër. Am na ay kër. Am na ay terrain. Mu ngi defi teraanga. Kooku mu ngi dox.
Waaw, dëgg la.
Saa yi nañ waxante dëgg. Ki yorul dërëm nag day toog di werante rek naan ndax dox naam doxut. Waaye ki nga xam ne mu ngi dox, di tabaxi ay kër, di lijjanti, di yóbbu ay nit fu ne, ci partout ci monde bi. Mais yaa ngi dox.
Kon bu ma nee sa rakk wala sa doom Mandiaye ni li mu waxee barki démb.
Non, man du ma wax ci turu kenn. Du ma tudd Mandiaye, du ma tudd ma Samba, ma Demba, man laay wax. Je suis quelqu'un boo xam ne damay estimer man personnellement, man Bakane. Li may wax mooy Yàlla na ñëpp doxle.
Amiin.
Man lépp lu ma wax rek dama koy répété waat. Loolu man bëgguma sax interview, man bëgguma ko.
Dëgg la, ndeysaan.
Man bëgguma ko parce que Serigne Saliou seede nekk li ma yéene sama bopp laa yéene ñëpp. Ne ku nekk fexe dox. Loolu moo am solo. Mais topp di yundu ay soirée jàmbur naan ndax dox na wala fees na feesul. Amul important parce que ki ngay wax fees naam feesul ak dox naam doxut. Mu ngi régler ay situation, mu ngi dox bu baax. Donc kon nañ lijjanti suñu bopp sawaay, loolu am solo.
Ndeysaan.
Dafa mel ni su ma la déggee mooy yaa ngi ñaax jeunesse bi ak nouvelle génération bi, ku nekk gëm sa bopp.
Mais ñëpp.
Ndax yow bi ngay nekk ci musique, di nekk ci yëf yi, da nga fi fekkoon sa mag ñu nekkoon ci étape yu metti, waaye musuma dégg Bakane ne na ma diw jàppale wala niw ni diw dimbale. Gëm sa bopp moo la indi fi.
Waaw, d'accord, gëm sama bopp ak samay mag jàppale ma. Gëm sa bopp. Mais mag ñi soo leen joxee cër ñu jàppale la. Soo leen joxul cër duñ la jàppale. Ñun tey jii personnellement suñu demee ban ñuy tudd ci musique. Mais dafa am ñu fi fekk. Dañ fa fekk Aziz Seck, suma grand frère, moo njëkk a tëgg sabar ci musique sénégalaise.
Aziz.
Yaa Thiombaay. Yaa Bada Seck. Yaa Mbaye Dieye Faye. Yaa Alsane Djouga. Yaa Abdourahim Ngom. Ñooñu jiitu ci musique. Donc kon ñun ci seen keppaar lañ li ñuy def barkeel. Donc kon nit ku ci nekk da ngay tarbiyu. Soo tarbiyoo rek Yàlla suturaal la, ànd ak yow. Mais su fekkee ne da nga bëgg a jóg di xeex. Musique amour la. Mu ngi mel ni sa soxna soo bëgg mu sax sa xol, du xeex. Da ngay def mu neex ci xol, dugg gars yi koy consommer. Am na ñu muy neex, am na ñu mu dul neex. Michael Jackson du ñëpp a ko bëggoon. Moo gën a siiw ci monde bi ci musique. Li ko Yàlla defal ci musique defalu ko kenn.
Dëgg la.
Ah, jeexul tey.
Jeex na.
Nañ leen sóor fi ñu jëm, loolu mooy dëgg.
Dëgg la.
Dee rek ay dëgg.
Dëgg la.
Nañ leen musique, ku nekk ut loo leew loo jox doomu aadama yi te sóor sa bàmmeel.
Te xale yi am patience, roy ci mag ñi.
Non, xale yi ku ci nekk ak sa jikko. Man du ma dugg ci vie privée boobu. Ku ne am nga noo bëgg a mel. Mais man dama ne man damay tarbiyu samay xalifa. Damay tarbiyu samay mag. Man personnellement peut-être ni ma mel yow meloo ko.
Dëgg la.
Ni nga mel man melu ma ko.
Dëgg la.
Donc Yàlla nañu Yàlla dolli jàmm, ñu tarbiyewu.
Amiin.
Te xam ne musique xool la. Yàlla na ñëpp doxle ci barki Serigne Saliou.
Dox.
Li ma yéene ki man daal laa yéene ñëpp. Yàlla na ñëpp doxle.
Kontaan nañu. Grand.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Merci.
Jaajëf.